Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk ñu ngi lay ziyaaraat, fas yéene ñëwaat ak yow ci Sabihatu Tamra, indil la tey lu jëm ci wàllu laab. Kam min unaasin, kam min unaasin laa yafuutuhum salaatun lakinnahum gaafiluuna an tahaara. Bari na ci nit ñi ñoo xam ni duñu faat waxtu, waaye aji sàggan lañ ci seenuk laab. Moo tax bàyyil xel, rawatina yow góor, booy tuur ndox, am na ndox muy génn ci yow ginnaaw ba nga tuuree ndox, ndox mu diis buy génn. Kon del ferlu, xaar ba mu génn balaa muy taq sa yére, doon sobe, yàqal la sag jaamu Yàlla te doo ko yëg. Am na ñoo xam ni seen tuur ndox ak génn ba du mat sax une minute. Bi gën a yéeme mooy kudul wisu mbaa tuur ndox ci mbedd rekk dem sa yoon. Bokk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romboon na ñaari bàmmeel ñuy mbugal ñaar ñooñee. Mu ni kenn ki dey lam daan def mooy da daan ràmbaaje ci àddina, waaye kenn ki de ba mu nekkee ci àddina bu daa wisu, bu daa tuur ndox daawul wisu, moo tax ñu di ko mbugal. Kon bokk yi, nañu bàyyiwaat xel laab, ndax mooy tax jaamu Yàlla mën a jàkk. Yal na Yàlla nangul ñu, suturaal ñu, defal ñu tawfiq, xiir ñu ci boppam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.